Sax ndax man, ndaxte am na fu ñu demoon côté gorom yooyu, Yàlla moo ko dimbali rek, mais keroog da doon dee, mu doow ba bàyyi fa dàll yi nag. Mais loolu lépp Bas, Alaaji Bas, loolu lépp Yàlla lii la koy fayee, Yàlla day fay. Monsieur le maire, ñu ngi lay sant puisque yow da nga xàmmee, ràññee, nga xam, xam dafa neex, nga xam démb, xam tey, di seenu tam suba te bëggoo dara yàqu. Puisque suñu commune bu ñu ko seetaanee dina yàqu, puisque division yi ma fi gis musuma ko gis, musuma ko gis. Doy na waar lool. Bu dee rek nañu liggéey dëkk bi, jarul yenn yi. Monsieur le maire wax na ko, te tool bi yaatu na. Dañu bëgg suñu commune bi tey ñu dem ba am fi ay député, ay ministre, ay lépp, te lépp xëj na fi. Zone bi yaatu na, mais division yi ñu am nii tey amul Kër Massar, amul Bambilor, amul fenn. Donc nañu rassembler famille bi, kilifa yi nañ toog waxtaan, puisque ñun mënuñu tàggoo, ñun de mënatuñ tàggoo, ñun ay gor lañu. Puisque am na ay teraanga yoo nga xamante ne boo ko defalee nit yeew nga ko. Puisque monsieur le maire, teraanga bi nga defal Bas mi, ñun nga ko defal, ñun nga ko defal, puisque ñun nga ko defal. Ñun dañ ci war a kontaan, dañu war a teew ci bés bi tey. Tey bés bi boo ko absenté woon, kon musiba am. Kon Bas dina ne xanaa seetuma woon démb. Loolu moo tax te mënoon na lekk lu ne, puisque tey am nañu dëj, rakku imaam Alsaan dafa wàññeeku, ci la ñuy yëndu. Moom mii am na dëj, gorom dafa wàññeeku, mais terewul bés bi tey il faut ñu def ko, parce que lii ci jaamu Yàlla la bokk. Wax lu baax, wax bu baax rek lañu fi gis, monsieur le maire, defar rek. Bés bi tey lépp mën na fi jaar sax defaru, sa bés bii lépp mën na fi jaar defaru, puisque vraiment ñun dañu bëgg Tivaouane Peulh. Bu ñu gisee nit muy cëral Tivaouane Peulh, muy jox cër Tivaouane Peulh, dañuy kontaan, parce que ñun mënuñu fay Tivaouane Peulh lu mu ñu defal. Loolu moo tax ñuy dee ci politique. Suñu go ñu ñu àndal, ñu ñu àndaloon aussi 2014, ñëpp ay gor lañu, te gore boobu moo tax tey ñu mën a toogaat di wax. Defuñu fi dara lu ñaaw, monsieur le maire, xataluñu fi kenn, puisque dañuy bëgg rek, dañuy yaakaar ne rek tey Tivaouane Peulh li koy defar mooy ñun. Mais bu ñu xuloo, di xeex, di ŋaayoo, ki jaar fii, ki jaar fële, duñ defar Tivaouane Peulh. Donc nañu ànd, tool bi yaatu na. Man de li may wax rek, monsieur le maire, toujours tey boo defaree Tivaouane Peulh, mën nga ko defar. Bu Tivaouane Peulh baaxul tey itam, man la yàqul. Man nag du ma bëgg mairie bi tey ba di xaste wala di taal ay pono di yàq, puisque suba kon bu ma ko yoree, Yàlla mën na ma nattu. Te xëccu dafa garaaw, yaa ngi xëccu loo nga xamante ne mu ngi ñëw, xamoo suba nan la, war nga ci rafet. Te bu Yàlla tuddee mairie bi, ko Yàlla tudd da koy jox, da koy jox. Ñun de dañuy ñaan Yàlla mairie bi, Yàlla bu ñu koy jox, mu jox ñu ko bu sedd guy, mu jig ñu aussi, wala mu jox ko ko nga xamante ne di defal mairie bi. Mais ñaanuñu Yàlla mukk mairie bi di yàqu ndax ay coow wala di xuloo wala di xëccoo. Loolu du jóge ci ñun, mosul jóge ci ñun, monsieur le maire. Daan nañu xëccoo nag bi ñu nekkee Sangalkam, puisque dañu bëggoon mbir mi ñëw fii. Léegi bu ñëwee ba sa biir kër nag, ah, li ngay mën mooy sant Yàlla rek. Ku fi nekk nga ànd ak moom, nga jàppale ko ci liggéey bi, puisque ñun ñëpp tey mairie bu baaxee ñun la baaxal, suñuy doom ñoo fi nekk ak suñuy bien. Loolu nag mooy wàllu politique bi, monsieur le maire. Ñun moom ku ne xam nañu, ñun moom amuñu xiiroo, ŋaayoo ak iñaan kenn. Bëgg nañ nag nekk dara ba gël bi yëpp mooy ambition rek, foog ne rek bu ñu yoree mairie bi dinañu ko defar, bu baaxee rek lépp baax. Di wax nag ci Bas, monsieur le maire, li nga ko defal, di ko répéter, ñun nga ko defal, te bu dul woon yow mën na ñaaw, wax nañu. Mais di sant aussi Amina Dramé bu baax a baax a baax. Ñëw na fii seet si ma, woo na ma téléphone. Te tey li nga def, boo ko deful woon, man maa koy def ba moytu.
Loolu nag dafa rafet. Lu rafet nag, lu rafet mooy yëfu géwél, mooy rif yëfu nit ku baax. Te yéen ay nit ñu baax ngeen, da ngeen di tàgg nit ñi rek, di leen di encourager, di bëgg rek. Kenn du leen gis fu histoire nekk. Mosuma gis géwél buy xeex wala buy xuloo, puisque yàgg naa ak moom. Bu ma doon ànd ak moom, bu xeex dosee rek mu rocceeku dem. Donc nag yéen nitu jàmm ngeen, nitu teraanga ngeen. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen wax ne sargal bi ngeen sargal tey sama xarit Basirou Thiam Dogo, man li dooloo sama yaram mooy doomam, muy Pam mii. Man xàmmee ak sama doom yi, te xam naa bu ma doon xeex ak papam man lay faral. Xam naa loolu, parce que yenn saa yi mu xuloog papam, mu ñëw fi mu ne paa bi day fontu, paa bi day fontu. Ah, jouru ngénteem mu ne man invité wu ma sama papa de, yow laa invité, yow laa bëgg nga ñëw tudd. Donc yooyu yëpp mu nekk sama xarit, nekk sama doom, monsieur le maire. Loolu moo tax tey bés bi dem ci kontaan, di la yóbbante nag ci monsieur le ministre Omar Gueye, di ko sant bu baax ci découpage bi mu def ba Yàlla def tey Basirou mii nekk président département di Kër Massar ci côté griot yëpp, 15, les 15 griots ak griottes yi yëpp, vraiment mu jiite leen. Loolu honneur la ci ñun. Na nga ko eggale ministre, nga ne ko kontaan nañu lool, puisque bu découpage bi amul woon tam loolu du am. Te bas kenn xàmmeewu ko Kër Massar ak Tivaouane, kenn xàmmeewu ko ci ñaari dëkk yi. Te loolu moo am, ñaari dëkk yi benn lañ. Boo demee Daaru Salaam ci ñoom Ndey Mam Penda, Ndey Penda, da ngay foog ne foofu Kër Massar la, kenn xàmmeewul limite bi. Mosuñu sax xëccoo limite, monsieur le maire wax na ko sànq. Donc loolu xéewal la, loolu dañ ci bég lool. Nga santal ñu ministre Omar Gueye bu baax a baax, mu santal ñu président de la République Macky Sall. Te gis nañ ne procès yi mu teg, bu soobee Yàlla bu àggee Tivaouane Peulh dina mel ni Paris. Donc bii itam ñu ngi lay sant di la gërëm ni ngay rassembler famille yi fi nekk APR ak Benno Bokk Yaakaar sax. Bii kenn xàmmewu ko ci Benno Bokk Yaakaar ak APR ak ñëpp, te dañuy yàgg muy Bigué Sall. Depuis mu nekk APR, man ma nekk PDS, da doon ñëw kër gi ñuy coow di waxtaan, mais mosuñ xuloo, mosuñ xëccoo. Bu élection jotee damay wax Bigué jëlal canette yi nga yóbbul say nit, man ma jël yi. Démb la woon, du tey. Donc ñun ñëpp xamante nañ, monsieur le maire. Donc am nañu yaakaar cette fois-ci, incha Allah, commune bi dina tegu ci ay loxo yu wóor te du am benn problème. Te ñun loolu la ñu ñaan Yàlla. Te tey dañuy sant Yàlla bu baax, monsieur le maire, parce que lii yombul, lii yombul kan kangam yu mel nii, parce que 2014 boo jëlul woon maire, bu dul woon yow, ñun ñooy tey ñun ñoo nekk maire. Xeex bi nga xeex jàppale leen, bu dul woon yow kon Mamadou Ba moo fi nekk maire. Te terewul ba tey Mamadou Ba boobu xàddiwul, iñaanul, soxorul, mu ngi ànd ak yow ba tuddee la sax doom. Donc loolu yaakaar naa nit ñi dañ ko xamul, nit ñi xamuñu loolu, puisque wax yi may dégg, wax yoo nga xamante ne dama koy dégg mu metti ma, monsieur le maire. Parce que lan la may metti? Te samay mbokk ñoo koy wax, te mbokk dafa dëgër. Yaakaar naa tey bu ma la tuddee doom wala ñu ànd ma lay seetaan di la jàppale ci commune bi nga koy liggéey, samay mbokk ak samay xarit yépp dañu waroon kontaan ci loolu. Dañu waroon wax ne Mamadou mii kat ndeke moom iñaanul, soxorul, kii moo bëgg mairie. Mais da ngay gis ñu ñëw ñu ne la non, yow kenn xamatul sa affaire. Barki démb rek bu ñu demee Lac Rose, am nañ ci ay wax yu bari, ñu ñëw ñu ne vraiment di wax wax, mais man wax boobu yëngalu ma. Man yor commune bi ak ñàkk ko yor, ne Yàlla fekk rek lu génn, du ma wàññi dara. Mais nag damay ñaan Yàlla ki koy yor, bu ma ko yorul, ki koy yor mu nekk sama nit, parce que foo dënk say nen bëggoo ay xeer dem fa. Loolu nag wax la. Loolu ma tey, monsieur le maire, dañuy engagé commune bi, mënatuñ ko bàyyi ak n'importe quel nit, foo ñu téye ko. Yow nag xam nga yaa ko wax sa bopp sànq, sonn nañ ci commune bi, yow sonn nga ci, ñàkk nga ci xaalis. Donc nag tey duñ ko bàyyi ak kenn, ak li ñu sonn coono yi passé duñ ko bàyyi ak kenn. Waxuñu nag ñu ngi ne teg, parce que dañuy déglu président de la République, ci parti bi lañ bokk, mënuñu def leneen. Bu ñu defee leneen day mel ne ñun feneen lañ bokk, mais ñun ci parti bi lañ bokk. Comme ni ko Mame Penda waxee, Xam naa vision bi ñu créé woon, vision pure et dure APR la woon. Amul woon benn opposition bu ñu àndoon. Yéen sax mun ngeen ne Benno Bokk Yaakaar sax amoon na ay PDS ak ay leneen ak leneen, mais ñun amuñu kenn ku ñu coalisé woon ku dul Ibadu Rahmane. Amuñu benn conseil opposition. Donc kenn mënul wax ne woon ñun ay opposants, puisque dañ ko gëmul. Man lépp li ma am ci parti au pouvoir laa ko am. Xaw ma sax nu ñuy opposé, xëy na ma dem jàngi ko beneen yoon, mais instant yi xaw ma nu ñuy opposé. Loolu moo ma téye ci parti bi ba léegi ma toog, bëgguma ko génn. Mais nag am nañu ay ambition, monsieur le maire, ak vision pour defar dëkk bi. Loolu nag luñ ci dëgg rek jaral nañ. Mais en tout cas wax naa ko bas mi maax rek ak moom ak Yàlla. Ñu toog, ma ne ko: monsieur le maire, xol bu laa la yor, xol bu baax la yor. Amul ku mu defal bu fee trang, amul, bariwul. Bu doon ne yooyu yëpp da koo dajaloon sax, deful benn social, bu ko dajaloon mën na fi tabax ay tali, waxuma la ay leneen. Mais nit nag ni ko Yàlla bindee noonu la mel. Mais bu dee rek laa biir ak jàppale ay nit, mu ngi leen di jàppale laa na biir. Loolu moom ñun ñëpp ñoo koy wax, ñun ñëpp ñoo ko bokkandoo. Ba ci bas bii bésam tey, ñun defuñu ci ñaar dërëm, yaa def lépp. Mais bas ku ko defal nag defal nga ñu, monsieur le maire. Boo defalee bas, defal nga Mamadou Ba, puisque dëmb la woon. Yenn yi nag jaru ko. Tey bu ma soxoroon tey lii am, damay sant Yàlla. Bu ma soxoroon lii am, ma ne bas du ma ñëw fii ci bés bii, kon mu ñaaw. Nit ñëw fii ñuy naan ana Mamadou, lan moo ko teree ñëw, puisque Papis Diouf moo fay ñëw te dafa bëgg nekk candidat, dafa bëgg a gagner mairie bi. Loolu mairie da koy jar? Loolu jaru ko. Ah, dañuy waxante dëgg. Lu mu neex neex aussi, ñun ay dëkkandoo lañu, am na fu ñu jaar. Maam Penda li mu wax sànq dafa dow yaram, dëmb la woon.